Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xëcc lili, yaa ngi dégg mu janga jangate ca aadamoo foofu tam, ça ne marche plus, kenn dagg ko. Yaa ngi dégg, ay 200 personnes na koy seetaan, 300, parce que saful neexul. Maa neex, maa yor télécommande TikTok bi, maa koy rëkk ba mu nooy, te nit ñi man lañ bëgg nag. Tubaarikàlla, maay wax mu neex te feeling bi fii la nekk, tubaarikàlla. Kon nag ma petite sœur d'amour, ma di la xamal nag ne la barki Seydina Muhammad, billaahi ak Yàlla, bu ma yeewu suba ci loo nekk maa ngi ci. Maay besti foo pikiroo man naan fa ay doom, ci looy dugg dama la ciy jàppale ba mu neex. Waa ba pare du man mii maa lay choisiral say xarit, parce que sekkuñu loolu, sekkuñu man ak yow ay wax yu ma lay choisir koo war a àndal ak koo warta àndal. Li nga def noonu peut-être sax ndeysaan kóllëre rek ak xër moom moo la ci jàpp, waaye sax na mënoon na la cee bañ a fekk, parce que sekkuñu ko, sekkuñu ko, sekkuñu man manaan la ay kii nga war a ànd, sekkuñu man manaan la ay kii nga war a ànd, sekkuñu man manaan la ay kii nga war a ànd. Amantew ñu numéro, du ñu wootante, musuma laa woo wax la dara sama vie, yow tam musoo maa woo wax ma dara ci sa vie. Yaa ngi dégg, yaa ngi ci sa sëy di kii, xaw ma nan ngay sëyee, sa jëkkër gëj naa am ay nouvelle am. Wax dëgg Yàlla, kooku nag boo toogee di toog bëgg a war a mën a dem fenn war faa liggéey di ko mentionné, kon nag danga koy tooñ. Waa kon foofu damay jàpp gis na kon man ñu ngi may tooñ, parce que am na ñoo xam ne tey bu doon loolu séq naa ko ak ñoom, mais pour man ak yow séquñu ko. Tu es ma petite sœur, sama sœur nga, te sama sœur ngay doon ba keroog, parce que li ñu boole moom moo fort. Kooku moo ma yar bi may nekk tout tànk. Est-ce que yaa ngi dégg Ouzin Keita? Man mënumaa jaxaseeg yow, parce que Ouzin tubaarikàlla ca la mun a daal ku yor ñaari costume fendeem la rek, gàddu ay laytaayam ak benn dénkam ak ñaari sompaatam ak ñetti gayndeem, fu mu romb daa di fay def safara, weer fa ay laytaayam, fontine jàll feneen, kuy pokoleeru la rek. Kon yow xam nga ne man du Ouzin, man moom moo may jaxase man ak yow, loolu mënta nekk. Fi mu toll képp kum xam ne yaa ngi am ay vues, dafay dem langaamu bëgg pour ne la bu la mayee benn gaynde waxtaan ak yow, bu ñëwee ne la kaay ma dugal la ci baxuur bi. Waaw, mu ngi noonu, chacun cherche. Mais pour man may toog nii di ko prononcer noonu, ah non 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 non, level yi nekkatul benn. Man Sénégal dañ maa xam tey, su ma ne woon cëpp Sénégal, télé yépp dañ may invité. Moom mu ngi nee ñaata weer, ban télé nga gis? RFM ñëwut, RTS dem bay ñëw ñu ne ko déedéet.
Du musst meine Probe unterstreichen.
Mach ich, waaw.
Warte, guck.
Maa ngi ñëw signé ko te tegal ma kayit yi noonu. Man tey bu ma ñëwoon Sénégal nii, tubaarikàlla, télé yi tubaarikàlla dañuy rangaloo. Pape Cheikh Diallo nee na man mii la bëgg. Ñaata weer costume may ma paas kóllëre ngay wër nit ñi. RTS ñëwul, 2STV dem bay ñëw ñu ne ko doo fi ñappee ndeyam ñëw. Télé Omaro ba dem bay ñëw ñu ne ko eh dégage. Saint-Louis TV ñëwul, kenn ñëwul. Yaa yor sa ñaari laytaay ak sa ñaari bant ak say baxur ñëw rek ngay wër xale yi. Yaa gis ngay wër xale influenceurs yi pour buux leen ko. May toog di pakoleere di tàpp di wax ay bal ñu may dagg muy naax, nit ñi di ma challenge. Sa xol ba dagg ba jaax, sa xol ba dagg ba mel ni xolu yaay dof nday. Kon baxuur yaa nga biir kër ñoom Jibi Jóob fay toog ci côté bolokaasu, maanaam ci côté bolokaasu Mbay Jeey Fay bi fa laa la dugal. Non non, pour man ak yow nii, jour ba ma la fekkee Francfort ne la génnal ma téegal sa ndey, génnoo, nga boole ma ak sécurité ba, ñu nangu sama pompe à gaz ak sama yëf, ñu indi la tubaarikàlla capuchon ak ba cigarette, nga wiir ñu jàllale ca beneen porte ba, nga dem polisaay def plainte. Police ba woo ma naan ma kooku du rox taagal, ma ne ko rox Roqaya Fall la.
Police bi ne ma ndax nee na ma yow nee na yaa ngi fi, suba da ngay ñëwaat. Ma ne ko non, ñibbi naa, yox naa. Ca laa paree ca yow, ca laa paree ca yow. Ba ma nee la génnal, génnoo. Ca laa paree ca yow, ci laa xamee ne yow tàppet nga, amoo fit. Kon nag bu loolu jeexee nga toogaat sa ginnaaw caméra di wax ci man, dootuma la faale ndax safeetul. Ndax dama ne la génnal ma dëgg sa ndey ci fulla ak jom. Nga daw ba dagg. Ngay live sa àdduna yàqu. Ngay dem di sawi rek, ñu naan la Rox ngi ci biti. Ngay xuuñ xuuñal rek, ñu naan la xale baa ngi ci biti, xale Pikin bi. Ma taxaw ca digg Francfort di ko dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul. Naan naay laas bi almaa yi naan ma Frau Fall Gruske maax ruwe, ma naan leen naay, ñu naan ma Frau Fall Gruske was ist los, ma naan leen génnoo. Ca laa jëlee sa yëf teg ko ne Sénégal gee nga dem nga neexal police yi, jàpp jàpp numéro nit ñi di woote. Amoo fenn fooy mujjee lu dul dem Sénégal neexal police yi di jël numéro téléphone yi. Olga mii bu Olga du génne épice laay jaay, nga jël numéro Olga daal di jox waa dig. Xajaanaa bu jógee ne robb laay jaay, nga jël robb waa xajaanaa daal di koy jox waa dig. Yaa ngi dégg, bu baabeloo génnee ne cuuraay sama numéro ngi ne, nga jox waa dig. Waa dig jàpp nit ñi di woo naan allo, fan ngeen bokk yéen? Yéen a bokk yéen ci groupe Rox ba, yéen foofu noonu ngeen bokk. Allo, c'est la police, il faut vient dam. Eh yooyu xam man damay katt kattee sa lëfal ndey normal. Man faalew ma ay police ak ngay mel ni traverse. Yow xam nga ma bu baax, wure wure xame naa jaalo nga mokk noonu lax màgget ba jeex sa ŋaami dugg. Nga war a mën a jaamu Yàlla, yor sa kurus ne ci TikTok bi rek. Yaa ngi dégg, xaw ma dañ laa digal ay sacrifice su gaynde, ngay wër di sacrifice nit ñi, di sànni ay gaynde, bëgg buzz. Kenn tudd la, kenn faale wala harmonie TikTok bi doo ko yàq parce que TikTok bee neex. Boo taalee live waxoo ci man, ay 200 personnes ngay am, 100 personnes, kenn seetaanu la. Tappate leen live bi. Boo taalee live nii, xam ngeen léegi lan la jël, day taal live di am 100 personnes, day jékki saa rek pako leeru. Non, nit bu ma boo waxul ci man doo am 900 personnes yu taxaw yu la seetaan. Dangaa fay, dangaa fay.
Das Handy war ganze Zeit an. Warte.
Xam nga lan laay xool? Tubaarikaala, keroog ba Kiné Lam ne bañ ne ko Kiné Lam Maam Bamba, mu ne Kiné Lam moom ñëpp laa. Ah, Maam Bamba yéegal Faatu Géwél Modou Kara ne déet Kiné Lam ci suuf. Loolu rek nag la ma jox tubaarikaala. Ma xew, xale yi bëgg ma TikTok bi, xale yi di ma challenge. Tubaarikàlla, page yi foo ubbi Rox Rox ji mel ni tuleeg maale, kenn defu la profil, amoo tim. Sa xol bi dagg ba jeex, sa xol bi mel ni xolu yaay dof nday. Nga jooy ba dagg, nga jooy ba wadd, nga jooy, nga jooy ba dagg. You fuck up. When do you talk my name, I dey go chook for you. Nonsense. Ashaw awusha. When you talk to my name na you, I dey go chook for you. Ashaw awusha. Nonsense. Ah, nonsense. Ah. You fuck up now. You crazy now. You can see me now. Ah, Swista. Oh yes, so my name is Rokaya. I dey go, I dey back, I dey come now. When you talk to my name, I dey go chook for you. Nonsense. Ashaw awusha. Doomaraam, amoo benn jom. Nga def ak sa ñaari costume fendi yu xat, sa costume xat, sa costume mel ni làmmiñu bëy, nga lakkale sonale, ngàbb sa ñaari lay taay ak sa ñaari baxuur ak sa ñaari falaraa. Sonal nit ñi. Nee nga doo toog, dama retraité. Gém bi man mii man maa ko téye parce que Yàlla xol lay fay. Dama laa gën, gën la xol, dama laa gën, gën la xol. Moo tax Yàlla tatagal ma, aj ma ca kaw.
Yow, tu es méchante. Xanaa gisoo booy wax rancune biy dégagé? Booy wax, xanaa doo gis rancune biy dégagé? Parce que tu es méchante. Da nga soxor. Yàlla bëggul ko soxor. Da nga soxor ba booy wax sax sa kanam dangay xam ni kii yow rek, yow yaa nekk ci TikTok bi di mer. TikTok bi kenn meratul. Aadamoo sax mu ngay géem tojal sa cottu ndey ci suuf, ñafal sa ndey mu neex. Kaliphone ber daaraam.
Kein Bock mehr.
Yaa ngi dégg?
Aber du hast recht.
Kon fi nga bëgg a dugg mënoo faa dugg, parce que may besti kooku sama petite sœur la, mënoo maa jaxaseeg moom. Tey même tey boo doon liggéey ak moom, li ma sekk ak moom loolu laa sekk ak moom ba tey.
Mit was?
Sama rakk, sama rakk lay doon. Te ñun Pikine lañ dëkk. Barki dem nga toog ngay xas waa Pikine yi, nee nga yow nit du la saaga, du la def dara, nga ñëw. Pourtant Adamo toj na sa cottu ndey ba nga ne waalee, traité la njaaloo, wax la ay bal, téega sa ndey ba nit ñi jooy ba dagg. Te teewul barki démb da nga koo fekk di ko maral ay taatam, may ko gaynde. Kon loolu lay wane ne duulkatu kumba booy nga.
Wasserrutsche. Ich schon.
Te barki démb yaa toog naan waa Pikine yi man dooma saaga ànd. Adamo nga xam ne daa laa daa téega sa ndey ba nga jooy ba wadd, traité la njaaloo, ne la séeri Alex Thiam, wax la ay bal. Te teewul barki démb dangaa dem di ko may ay gaynde. Duulkatu kumba booy bi, dangay duul te doo ci bàyyi xel. Gëmoo dara. Xam nga loo gëm? Xaalis. Dara gëmoo ko. Neexoo, amoo xorom, safoo. Kenn bëggu la. Man mii lañ bëgg. Sénégalais lu ma wax neex na leen. Ñi may saaga sax jamono ji, ñi nga xam ne sax dama leen a bloqué, ñu ngi naan ma Tata Rox yaa baax, ñoo bon. Ci digg dëkk bi Rox mu siif live. Loolu ku ko tardé dangay laaj wala ma yor télécommande TikTok bi nii di ko rukk ba mu nooy. Lan yow luy loolu? Te waruma kenn nag. Sama plafond bi laa toog di ko rukk ba mu nooy. Yow nga ŋàbb sa ñaari laytaay ak sa benn dénk ak sa ñaari dësu ak sa ñaari falaara ak Malaysia ak ñetti baxuur di wër xale yi rek. Am nga xaalis waaye tu n'es pas heureuse. Millionnaire bu am jot bi, milliardaire bu am jot bi, millionnaire bi nga xamante ne yow yaay topp pauvre bi. Fii laa fi wax lili njàmpe kanam, ma xëy gis ta nga ne yee dangaa toogandoog moom. Te moom ndeysaan man rek lay topp. Lu ma xas ba fi mu toll nii, lu ma xas ba kii mu man rek lay topp. Ku mu dégg ne xuloo na ak yow mu dem jënd. Fii laa joteeg Maam Basim sama mag jooju. Mu xam ne jote naa ak Maam Basim, xamul Maam Basim de, mësul dem laay fa. Mu dem fa naan ko damay jënd ay robe bu jël ma, damay jënd ay robe bu jël ma. Waaye kooku ne hey, jëluma kenn. Barki Seydina Muhammad, kooku toroxal ko ba mel ni mbóot ma duggoon ca jàkka ja ñu koy dàq jeeg ay maraakis. E loolu dama cee jooy ba dagg, kenn mës ta gis loolu. Lan dama cee jooy. Maam Basim toroxal ko ba mel ni mbóot ma duggoon ca jàkka ja, loolu kenn mësu koo gis. Loolu day national. Ñi me gàcca foo dugg ñu toroxal la. Koo dégg ne damaa joteeg moom ngay def diviser pour mieux régner. Xanaa léegi nag doo noppalu toog teel a nangu day yombali dóor. Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Te kala naxa kattan ndayam sarab ndayam demul. Wéebu ma, Orange Money ma, mayoo may kado.
Léegi kii ne est-ce que dañ koo fay? Man ku ñu fay ak ku ñu fayul, mais sama tur bi moom bu ko kenn mentionné. Te ku bëgg a dem liggéey ak moom, dem leen ngeen liggéey ak moom. Man terew ma kenn parce que man mënuma tere qui que ce soit. Kon nag bu ma ci kenn seet, bu ma ci kenn di mentionné naan ay Rox lii, Rox laa, parce que Rox fayul këru kenn. Ku nekk li ngay jënd yow yaa koy jëndal sa bopp. Yaa ngi dégg, man wutuma ay nit, wutuma ay mbooloo. Yàlla may na ma tim boo xam ne ñuy xale yoo xam ne damay toog di waxtaan ak ñoom. Gisoo leen ma live fu kenn, damay taal sama live. Su ma gisut lu ma xam, bu sama rakk yi taalee ma dem fa yéeg. Kon nag ku bëgg a liggéey ak moom nag mën nga dem, la porte est grandement ouverte. Mais nag bu ma ci kenn kii ak naan tey bu ma fa Rox su gisee kon teemaa jéem a def benn pas na non non, parce que sekkuma ko ak yéen. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man maa ngi sama ruq, aw ma xarit, aw ma àndandoo, sama doom yi ñoo nekk samay xarit. Géwél laa nag, wax neex na waaye dégg-dégg la laaj. Te dama baax mën a joxe respect, waaye noonu laa yore nag ji koy caga. Ku ma jox respect ma jox la respect, ku rocc respect bi ma rocc ko, jàpp sama ñàmbur. Sama ruq nag laa toog, fo sew ma amitié, woowu ma kenn ne maa ngi ñëw sa kër, kenn wàcceelu ma ay matelas. Est-ce que leer na? Ku nekk na nga dund sa dund, parce que dund naa nag ba tollu nii fi ma egg nii, maanaam ci sama life, waxuma ay affaire TikTok de, maa fi indi sama bopp. Lu ma am tey ci àdduna, waxuma nag ay waxu TikTok, bu leen ko jël di ko jëlee waxu TikTok. Lu ma am tey ci àdduna maa ko may sama bopp, kenn jàpput ci sama combat. Waxuma ay combat xuloo TikTok, ma ne sama vie kenn jàpp ci. Maa liggéey sama xaalis, maa doon sama jàmbaaru bopp, maa indi sama bopp Europe, maa lijjanti sama bopp këyit, maa lijjanti, maa sëy sama sëy, maa am samay doom, maa sama combat kenn jàpp ci. Kon nag tey kuy def tam say yëfit, ma nit jarumaa tàggu. Ku nekk yaa xam na ngay tojo sa bopp ganax. Waaw kay, loolu nag laa bëgg mu leer, muy ci ñëpp ñi nga xamante ne xamante naa ak ñoom. Kuñ ci woo cadre liggéey, loolu ça n'a rien à voir, parce que ku ci nekk am nga droit nga def ku ne. Man nit li ma sekk ak yow, man looloo ma intéressé, mais nag lu nit sekk ak keneen ak keneen ak keneen, loolu man géré wu ma ko. Waaw, aw ma nag problème. Waaw, aw ma problème. Koo xam ne laa damaa jox ñëpp respect, ragal moom nekkul moom ci man, je ne parle plus. Ku ma jox respect ma jox la respect. Respect bi nag ku ko dindi ma dindi ko, tege ko nale, jeex na. Aw ma seef, ragaluma kii que ce soit, ragal nekkul ci man. Sama kër kenn fayu ko, solu ma yëre kenn, lu ma neex laay def, fu ma neex laay toog, fu ma neex laay dem. Aw ma seef, aw ma xarit, te li may def nii xooluma ci kii que ce soit. À bon entendeur salut. Loolu laa amoon ci li may wax. Maa ngi coupé sama live, damay dem yeetali samay doom parce que suba damay liggéey. Mu ngi noonu. Kon nag ku bëgg a liggéey ak sa façon liggéey boo mën di liggéey, ah dem leen nag au calme. Mais nag bu ma ci kenn naan ay bu ma sañoon damay dem, xooluma ci kenn parce que kenn moom ma, parce que man moomuma kenn. Mais dafa am ay genre stratégie yoo xamante ne yooyu ay wax ci suuf ak ay buñ ko yéeg, sama tur bu mu jubati ci yooyu. Te nag bu ma kenn tuddati nag di tudd Ouzin di ma ko tegle, parce que nag dama koo dépassé, level bi dafa yéeg. Su ma ëppee xaalis tamit, tubaarikàlla, ma ëpp ko joie de vivre, ëpp ko conscience tranquille, parce que man maa ngi sama ruq di ko ruq ba mu nooy. Est-ce que leer na? Waaw kay, jàmm ak jàmm, am leen jàmm. Maa ngi leen di souhaiter bonne nuit, maa ngi leen di souhaiter bonne nuit.